Duma def lu ñaaw, duma tooñ, ndax gor moomul tooñ, duma gaaruwaale, ndax jeeg laa, xale laa, waaye ku am fulla laa, te ku am personnalité laa, ndax ndey ju riis laa yor, di dugg ci programme yi mag yi, di dem ci baas yi mag yi, ma yor baay ju riis, bokk fu riis. Am na yenn gàcce yoo xam ne xajuma ci, bu ma daloon dootuma génn fii. Sama sëy bu fekkoon ba may sëy am na lu nekk ci man wala am na lu takk ci man, jël naa sama vol ne mes ne menteng baa ma def ni samay moroom. Fiñ ma ko takkee, jébbalee ma ko, ëmbalee ma ko, fii laa wasine. Keroog ba ma wasinee, sama goro ñëw sàng ma sër. Réew mi defuma fi dara. 4 mois 5 jours yooyu nag, man tontuma kenn, ndax man duma 4 mois 5 jours, déedéet. Man maa ngi presque 6 mois. Law la cat, law la ma làmmiñ, doom njëfi Yàlla la. Xam nga luñ ma doon xasee mu may métti? Sa photo ngi nii, yaa ŋàppeeku, yaa sàcc, yaa fen, yaa jëw, sa audio ngi nii. Lii may métti. Waaye tonton Kali, man tontuma pour encore une fois, xuloowuma kenn, weranteew ma kenn. Faux rêve. Fii Sénégal la, jàmm fi war a am. Ñun ñëpp a bëggante, ay frères et sœurs lañ, nous sommes des sœurs. Yaa ngi dégg? Man leen lay tontante ñàkk. Tonton Kali, dama bëgg xaalis ba pare. May wax sénégalais, yow doo seytaane, doo fi step kenn, nit ku baax nga. Saa yu ñu jaaxlee, yaa ngi ñuy kañotal, dinu dimbali. Tonton Kaliphone, li nga mën ku ko mën, dinu dimbali, dinu kañotal, dinu jox sa alal, dinu dooleel, lu ne nga def ko. Bu la neexoon du la ci fekk. Man baraawoo rek ngay dégg, tubaarikàlla macha Allah, baraawoo rek ngay dégg. Waaye réew mii defuma fi dara bay daw, defuma fi dara bay dem, defuma fi dara ba war a nit taxaw ne ma hee may daw, déedéet. Waaye am naa ngor goo xam ne bu ma defee yenn kenn dootuma gis. Man Mamy Cobra, te su ma ko naree def, yàlla nañ ma tàgge sama yaay ji nga xam ne moom la. Tonton Kali, bu fekk li tax ma am jom, sama ndey la, dama bëgg sama yaay, bëgguma defetam, bëgguma gàcceem. Te bu ma doon doom joo xam ne maa ngi def naka su dul noonu, keroog ba ma wasinee dañ koy nëpp ndëppal, kenn du ko yëg. Baa du ma wasinee Sénégal. Am naa possibilité bi, ah, j'ai le morning. Tonton Kali, ba xale yi di taxawaal taxawaalu ba dama wëdd sama sër bii ba mu dëgër. Sama jëkkër yi may dégg, àdduna may dégg, fi ñu ma takkee laa ko laabaane, te fi ma ko laabaane laa ko wasine. Ah, fii benn góor ñàkkul fayda di dugg ci loo warta dugg. Benn membre famille ak i njëkki ak i goro, su ma fi defoon benn délit, génneel nañ ma ko, tegal ma preuve. Kon du ay gaaral la, déedéet. Bu boobaa du doon ay gaaral, ay preuve ay génn ba ay wax yu rëy. Waaye tonton Kali, réew mi def ma fi dara, kon tontuwuma ci loolu. Dama dugg ambiance, dama dugg kaf, dama bëgg foo, dama dugg ree. Ndax réew mi, tonton Kali, barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nit mënu ma fee wax lu ma fi def liggéey. Loo wax ma ne la 843 39 42. Xam nga lu tax ma dugg sa live? Dama laa nam ñëw ambiance na mu Alaaji Paap mi nga xam ne daa dem ziyaare Màkka, ba mu demee Kaaba ga arrièreul ndax sobe gu bari wala wax ju bon. Yaa ngi may dégg? Mi ngi wax lu baax, def lu baax, dem ci Gambie yi di leen bégal, di def lu baax. Lu bonam gën gisu ko. Ndax réew mi nag, wax dëgg Yàlla, loo bon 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 bon, sa bon ne faa nga ne daan kon amoo loo wax kenn.
Waa Déggal lii. Waa déggal lii.
Ah, tonton Pape, Yaa def li Alaaji Paap, yaa dem ziyaare ji Màkka.
Ah. Mu taw.
Ah, nañu waxante dëgg. Yàlla fóot la, laabal la, ngay fóot di laabale. Laaw la cat, laaw la ma lamiñ. Alaaji Kaliphone di dimbali baayoo yi, di dimbali ñi nga xam ne ñi ngi sonn nit ci ay tolof tolof. Laa ilaaha illallaah. Lii laa yéegoon pour leeralal la ko, tonton Kali.
Waa léegi léegi mbasa mbasa léegi tëjal sa micro nga toog xaar.
Gaaralantew ma kenn ndax man juruma doomu 4 mois. Tontantew ma kenn ndax juruma doomu 4 mois.
Ok, léegi jury yi dinañ joxe kii bi, verdict bi.
Tudduma turu kenn.
Léegi toogal xaar, tëjal sa micro te bul wàcc. Merci. Léegi sëñ Pape.
Tonton Kali, damay taal reer, jéeg laa, damay sëy, tey la Saturday night.
Déet, déet, da ngay toog xaar. Ñun ñëpp wuy ma, wuy wi Dafa am loo fi wax, da am lu ñu war a leeral it.
Xaaral ma wax la sama waaj.
Ah, bu dugg sa oto yàqu yi da ngay toog xaar.
Waaw, maa ngi ci suuf di la déglu loolu. Xoolal, maa ngi ci suuf di la déglu.
Bul wàcc, toogal parce que am na lu ñu lay laaj, am na looy tontu, toogal xaar. Waaw. Bul wàcc de.
Ayca ma ayca Bisimi waa bisimi.
Waaw, merci. Léegi sëñ Pape, balaa ñuy ñëw si Mbathio, naka nga gisee discours Adja Mami? Waaw.
Adja Mami nag dëbb na fi ba mel ni talaatay ndeer, dëbb na fi ba mel ni talaatay ndeer. Adja Mami dafa ñëw jël soos bi këpp ci mam aji na moto, këpp ci kaani, këpp ci nokkos, gën a safal, wone ni moom tabaar fakàlla delluwul gannaaw ca la mu wax, ndax la mu wax da koo assumé. Adja Mami nag bu waxoon benn duggaatam bi wax na 600 teg ko ci laaw la cat, macha Allah. Waaye nag, ah, man li ma tiit ak li yóbbu sama fit wi ak li tax sama xel dalul ba tey, xale Koungheul bi patt la maye loo sax moo la nii rek sànni ko ne la damaa fakàlla di raay put gi. Waaw, macha Allah nag, xaw ma nag yëfi nag nu mu demee, waaye fi mu nekk nii nag kaa bi jaxasoo na nag. Sàll ngaari lam tooro da buur gédé nag ca dombe du gànnaar. Waaye lu coow lii bari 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 nag, bu ñu fàtte ni nag parfum yi nag mbaaye wàcc na Dubaay.
Waaye
Parfum yu baax yi nga xam ne maa koy
lu wax ji bari bari, audio yi Kaliphone da ko war a teg, nañ waxante dëgg. Kali, tegal audio yi. Kali, tegal audio yi, li tonton Omzo waxoon laa lay wax.
Waaye audio yi bañ koy teg, nañ bàyyi ba ma jënd parfum yi.
Eh waay jarbaat, bàyyi ma. Eh waay jarbaat, bàyyi ma. Yéen seen rab yi fi kenn lay bañ.
Du gànna.
Eh waay Samba, yow fi kenn bii ñu génn rek dafa diis si ñun. Ah, baalal leen ma ko, baalal leen ma ko. Baalal leen ma ko.
Dëkk bi yëngu na.
Eh, kii du Mbaaco. Mbaaco, ah, Mbaaco daa mel ni day def EPS de, barke Rasulaay. Waaw, EPS, échauffé wu, échauffé wu.
Toogaay bi yàgg di Kali, dama ne woon 30 minutes rek laa
Waaw, léegi Mbaaco.
Live bi mujjee neex, waaw.
Waaw, saf sàpp la def fu mu ne nii kay Sénégal, procureur, brigade de recherche, ba fi ñuy wax nii lii gisuñu convocation au niveau de la procureur ba tey. Mu ngi baax moom, wax dëgg fa Yàlla. Fu mu toll nii moom gisaguñu lu procureur nar a autosaisir si lii. Réew mi métti. Bëri stress, faaw ñu ñuy baalal parfois ñuy dindi stress yi. Ñu bëri ñu ngi xalaat fu ñuy jëlee xar ak pomme de terre.
Ana KMD yéegul ba tey?
KMD
KMD laay liggéey man, fu dama bëgg xaalis, man damay jaay sama
Waaw, léegi réew mi moo métti bi peeru métti ba procureur daf ñu war a baalal yu mel nii ñu koy njàmbaas si réew mi, parce que nit ñi ñoo stressé wu. Fu mu ne nii tabaski mooy quelques jours, am na ñu amagul buum.
Tabaski bi rapproché wu na de, waa na KMD ñëw jënd.
Exactement. Te fu mu ne nii soble bi dafa yëg, pomme de terre yi yëg. Léegi nit ñi pour fàtte stress soble bi, pomme de terre bi, faaw ñuy ñëw fii di seetaan live bi di reetaan. Waaw, léegi soxna Mbathio, balaa KMD ñu koy jël, dégg nga ajaratu mami lu mu fi wax. Waaw, yow léegi boo amoon loo si bëgg dolli, looy wax fu mu toll nii? Waaw, ñu ngi lay déglu.
Kali, j'ai rien à dire. Je veux juste vendre mes bagages, j'ai rien à dire. Jaay rek. Dégguma dara, déggatuma.
Tribunal bi dalay nangul, tribunal bi dalay nangul loolu.
J'ai rien à dire parce que
Waaw, tribunal bi dalay nangul loolu, sëñ Pape.
J'ai pas
Tribunal bi day nangu nga wax wala nga bañ a wax.
Kaliphone, xale Koungheul bi, xale Koungheul bi, xel mi ne ci moom. Mën na jaay Sénégal gépp
lekk seen rien à dire. Léegi sëñ Pape, noo gisee n'a rien à dire bu Mbathio Ndiaye bi?
Dama ne xale Koungheul bii, xel mi ne ci moom. Billaay, xale bu ko ci topp, xale bu ko ci moytuwul, dina la bëmax ci biir teen, tëj la fa dem yoonam. Xale Koungheul bii, xel mi ne ci moom. Kii dafa mel ni dama ragal ni ay américain ñoo ko jur. Intelligence artificielle bi nekk ci xale Koungheul bii, kii barke alxuraanu karim, sa intelligence artificielle bi nekk ci yow, xale Koungheul bii, man dama ragal ni ay tubaab la jur wala ay américain wala ay doomi naar. Yow am nga rax nga dereeti naar ak dereeti tubaab ak non. Kii ku ko moytuwul, liñ naan ku ma yóbbu ca marché ba ma bala fa. Xel mu rëy mi nekk ci xale bii, xel mu rëy mi ne, xoolal lii rek. Borom mbaxane mu zone mi dugg na, yuuxoo, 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 wax a wax la ko ñor, wax la ko intéressé lépp. Xale Koungheul bi ne j'ai rien à dire. Xel mi nekk ci xale bii, xale bii, xale bii, borom lunette yii, borom lunette yii, kii baax na. Tuubaloon naa la, jox la 20 000, waaye bii paa damay ragal ma la tooñaatee tuubal ma lay tuubal million laa lay jox, te aw ma million bu ma la jox, ndax sa ñi ma war a fay ba tey des fay bi des na. Xale Koungheul bii, Kaliphone, dama jaaxle. Ah, man xale Koungheul bi jaaxal na ma. Kii sa micro daa tëju, sa micro daa tëju de.
J'avais pas vu, gisuma. Ma ne bi yoon soo may tuubal 1 million laa lay laaj.
Yoruma million bu ma la jox man fi dama jaaxle.
Léegi wuy ma léegi KMD mu ngi ci ligne bi, Mbathio. Léegi sànq ba léegi yaay woo KMD, te KMD daf fi nekk di jàppale góor ñi, di jàppale jigéen ñi. Keroog ba mu déggee am nga problème million bi, dafa dem si Adamo kaño bi, daal di ko jox 2 millions, ne 1 million bi na Adamo jël, beneen 1 million bi yow Adamo daal di koy rocci. Léegi nag boobu ba léegi mu suivre actualité. Tey nag gis na la, waaw, tey gis na la, tey gis na la yaa ngi liggéey teg say saak. KMD, Mbathio Ndiaye mu ngi lay waaw.
Waaw Mbathio, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay KMD, ci loo nekk?
Sinon yaa ngi cool?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Naka liggéey bi?
Yaa ngi si jàmm baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waa ñu ngi nii, ñu ngi sant bu baax. Gis nga affaire yi la, gis nga mujjoon demee, mais man moom yéene bu ma si amoon moom vraiment def naa ko.
Billaay ndeysaan.
Mooy daal jàppale la parce que suñu jigéen nga te vraiment nit ku baax nga quoi. Man moom du ma la dégg si yenn détail, mais li bu amee rek damay xam ne tolluwaay rek quoi. Léegi yow saagi ñaar nga koy jaay?
Saagi maa ngi koy defal promotion benn 35 000.
Benn 35 000.
Benn 35 000 la, ñu ngi ko doon jaayee 80 000, mais léegi 35 000 la.
Léegi xaaral ma jënd ñett.
Waaw, baax ban ak ban ngay KMD?
Léegi mu ngi jënd ñett, ñett yi day nekk 100 100 la.
5 000.
105 000. Allo KMD.
Waaw.
Waaw, léegi ñett yi 105 000 la. Bu la nee nga wéef ma fii, ma wéef ko wala je sais pas après léegi.
Waaw.
Nga wax noo koy jëlee.
Bàyyi ma wéef la ko, yow ko wéef.
Waaw, wéef ma 105 000. Am na ñoo xam ne tamit dañoo toog.
Kali bu mu dem.
Mu ngi dëgër si ñoom.
Kali bu mu dem.
Pape Mbaye, sëñ Pape Mbaye, sa doomu ndey nee na namm na la.
Kali. Déglu ma, neel KMD na ma déglu.
Non.
KMD.
Waaw, wéef sëñ Pape.
Tabaski gaa ngi jot te fa ba ma jógee màkk ba tey dañ ma ne bul woyaani. 40 guddi dew ma xew. Dew ma woyaani te Amérique ñi ma jaay sama or yi ñi ngi ma ameel te fayu ñu ma. Dew ma xew, dew ma dara te maa ngi nii Dubaay toog indaalewu ma dërëm. 40 guddi dañ ma tere fecc, tere maa woyaan. Ñi am xew ñëpp Amérique bañ ma yëgalee dama ne dew ma. Maa ngi nii, ñi nekk ci TikTok bi gis nañ ni ba ma dem ma jógee màkk ba tey dew ma xew, dew ma benn ngénte. Fi mu ne tabaski jot na, samay waa kër xottee guñu, jëndaguma xar. Wéef ma ci Kaliphone, Kaliphone yéefal ma ko suñu waa kër. Yaa ma mayoon xaalis su bari ba nag ñemew ma koo wax.
Waaw, nee na amul problème, dina la wéef bu la wéefee rek na kii.
Wéefaat ma nag maa la jur de.
Après léegi ma wan leen tamit yéen ñi bëgg xaru tabaski nan ngeen di def pour KMD jënd leen xaru tabaski.
Wéef ma ko gaaw.
Dinaa leen ko wan léegi léegi.
Wayaanu ma ñeent fukki guddi.
Ok KMD.
40 guddi dañ ma tere woyaan.
Léegi sëñ Pape nee na xaru tabaskam yaa ko géré, Mbathio Ndiaye 105 000. Léegi wéef ko fii, bu ko defee ma
Xar mu rëy nag, xar mu rëy nag.
Waaw. Léegi ma wane ma wane gars yi nga xam ne tamit bëgg nañu xaru tabaski nu ñuy def pour am.
Xar mu rëy laay
Waaw, donc mu ngi noonu, merci. Ok.
Kaliphone.
Léegi waaw, baal ma, maa ngi waat KMD.
Mbathio, sa kër gi rafet na di.
Ah, Mbathio, Mbathio. Mbathio, macha Allah.
Mbathio, sa kër gi rafet na di.
Ay ay.
Ah, Mbathio, sa kër gi rafet na. Lii nga fayee 1 million bi.
Ah.
Jar na ko, jar na ko.
Ah.
Oh, macha Allah. Cim jéegooy, xale yi dañuy jéegantu, jéeg baa ngi.
Ok, léegi Mbathio Mbathio Mbathio, Saagu marron bi, saagu marron bi am na ku ko bëgg.
Xale yi dañuy jéegantu, jéeg baa ngi.
Beneen saag bi, waaw, boobu noonu am na ku ko bëgg.
Waa, d'accord.
Waaw, am na ku ko bëgg, dina ko valider léegi.
Waa.
Léegi KMD mu ngi valider ñett saag yi ak waaw, KMD yónnee na.
D'accord. Léegi KMD ban ak ban lay jël?
Xaru tabaski Pape Mbaye
Ban ak ban lay jël?
KMD yónnee na 200 000. Sëñ Pape, 100 000 bi, 100 000 bi xam naa pour yow la.
Na ko faram.
Sëñ Pape, 100 000 beneen bi pour yow. KMD yónnee na 200 000.
Ah.
Bu li am Hermès boobu.
Waaw.
20,000.
Parce que gis naa fi 200 000 bu dugg, normalement moom lay doon. Xaar ma woo ko, xaar, am na 200 000 bu fi dugg.
Est-ce que moomu ma ko?
Waa léegi.
Yow mi ne comment faire pour valider?
moomuma 200 000.
Xaaral ma wax ko envoi sur mon Wave.
Ku bëgg a valider mën nga valider ci Kaliphone.
Est-ce que moomu ma 200 bi yëpp?
Waaw. Xaar, xaar, xaar ma woo ko laaj ko. Xaar ma woo KMD.
Jox ma maro bi.
Woo ko vérifier.
Saa gi dafa jeex Hermès yi.
Xaaral.
Indi ko, indi Hermès.
Yéen ñi bëgg xaru tabaski dinaa leen woon.
Sama assistante bi Kaliphone, sama assistante bi.
KMD Mbathio, xaaral, waaw.
Maam assistante bu baax.
200 000 laa envoyé, 200 000.
200 000, waaw. 100 000 bi mooy pour Mbathio, cent mille beneen bi pour Pape.
Maa ko moom lépp. Maa moom lépp.
Waaw, pour Pam Ndiaye, waaw.
Pape Mbaye, waaw. Donc sëñ Pape, KMD may na la cent mille.
Pape Ndiaye man moo ak moo KMD xaru 20,000 fu mu amati.
Waaw.
Maa moo fiis.
Waaw. Jërë ngeen jëf. Léegi am na ku bëgg saag bi, Mbathio dina valider si man pour nga jox ko saag bi après. Waaw, saag boobu am na ku ko valider si man.
Mbathio, la ma la joxoon ñëw na.
Ok, léegi yéen ñi nga xam ne ki fi génn léegi mooy KMD, moo nekk nii. Xaar moon leen kan mooy KMD, xaar moon leen rek.
Ak am maanaa.
Waaw, moo nekk ni, moom laa taf photom nii ngeen di koy gis. Moom moo leen nar a fajal seen buumu gàcce si tabaski bii di ñëw pour ñi amagul xar, parce que dëkk bi fu mu ne nii dafa jaxasoo. Kii mooy KMD.